Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Jiili, yaa ñi nga àndal, li ngeen di laaj ci cosaanul màggal gi, daan ci tontu kem sunu xam, loo xam ni ci sunu waajur lañ ko jële, muy Sëriñ Moulay Bousso. Ni mu ko nettalee de, wax na ni loolu mi ngi war a tolloog 20 wala 21, 1900 wala 1921, 20 bu dugg ci laal ci 20, dafa laal ci 21 tuuti. Nee na boobam fekk na mu nekk Njaareem. Nee na nag am bis sëñ Moodu Bousso mi nga xam ne mooy taw sëñ Mbàkke Bousso doon yónnee sëñ bi àddiya, jox ko ku ñuy wax Sëriñ Mor Xari Kan. Yàlla dogal na sax fii nu ne rek fi la dëkkoon moom, ndax bi nga xamee ni sëñ Mbàkke bàyyi ko na fi, dénk barab bi sëñ Daam Abdourahman, bokk na ci ñi fi sëñ Mbàkke daaloon. Moom la sëñ Moodu yónni woon addiya ci Sëriñ Tuubaa. Ba mu jógee bay dem, am soxnaam suñuy wax soxna Ummi Si, ne ko da nga yónnee addiya, mu ne ko ah, teeg ma cee booleel sama bëy yi li muy néew néew. Mu jox ko mu yóbbaale ko. Boobu ci oto sëñ Mbàkke bi la duggoon. Ne bi mu àggee, nuyoog sëñ Mulaay, jox ko addiya ji, ne ko sëñ Moodu nee na nga joxal ko ko sëñ bi, ne ko gàtt bii de soxna Ummi Si moo ko ci boole. Nee na ma ànd ak moom dem ci sëñ bi, yëglu, mu ne na ñëw, mu agsi, joxe addiya ji ba noppi, ne ko am na gàtt bu ci àndoon de. Sëñ moom dafa mel ni day xam lépp, mu ne ko ana lu mu doon, bëy la am xar? Mu ne ko bëy la de. Ndax ma nes na ko wecc ko am xaaf? Mu ne ko waaw. Nee na ma daal ni Moor, kon da ngay womat bëy yi dem ci séeréer si, daañu la ko nangoo wecc xëy na. Nee na mu demee foofu ñuy wax Mbudaay, fekk séeréer boo xam ne ñu ngi ci am sàq di semb wala ñuy lem dugub, mu nuyoog ñoom, daal leen di gaaral li ko tax a jóg, li ko bëy yi da laa doon wecc ko. Nee na mu ne xanaa sëriñ bi ngi moo koy wecc ko? Mu ne ko ah, yéen a ko def, yéen ñu koy sarax te moom xamul sarax. Bëy wi dafa giir te jox. Giir mooy day bari ay doom, jox day bari soow. Daal di ko gétt gaa nga ne demal seet bu la neex. Mu daal dem seet ba ko ba ci gën rek mu war ma yóbbu. Fekk na moom kii moom looloo ko gënal. Mais bi mu dikkee, yeew ko ci këram, dem wax ko sëñ bi ne ko gàtt ba de wecc ko nañ ko. Mu ne ko waaw, téye ko fa sa kër, danaa la wax ni ñu koy def. Loolu daa mel ni bisu gaaw la, dimanche, altine, talaata war a doon bisu màggal gi. Mu ne ko demoon andi ko, mu andi ko, mu yabal ko fi war bi ne ko boo demee na nga ko lottal ci sa loxol bopp, defar ko ci sa loxol bopp, te boo koy def na nga ci yéene mel ni maa taxaw di ko defal sama bopp. Soo dikkee nag ma wax la li ma ci jublu. Daal di ko def, na nga ko def ñetti cër. Benn bi mu ne ko na nga ko jox soxna Aminta Bousso, bi ci des na nga ko jox soxna Awa Bousso, bi ci des am na keneen, ñetti Bousso la. Waaw, bi ci des nga yóbbu ko fa sa kër, ña fa ne jëfandikoo ko. Ku ci ne nag danaa la jox loo ci boole. Ñoom daal di yónnee ci ñooñu, kenn ku ne mu jox la loo ci boole. Mu ne ko bu noppee nag nga dikk ma wax la li ma ci jublu. Ñe mu dikkee mu ne ko mu daay de dama bëgg bis bii bu dikkatee yéen ñëpp na ngeen ma ci sant la Yàlla, ndax lu ma am rek ci laa ko am. Li ma liggéey, lu ma am ci laa ko am, yéen lu ngeen am ci ngeen ko am. Ne ko ndaxam bis bi sax de dem naa dema dem ba bu àjjana, bu ñu demee àjjana, bu waxtu boobu jant buy fe soo fekk fa, waaye saa bu waxtu bi agsee suñu borom dolli xel.
Ni ko nag digal naa la sabak fekk na sa leer boo dañ ko mu koy nett ak bi mu koy laaj wax na 60 at ak ñeent ren na moom ndax am na ko tàgg bi fi. Nee na def na ko ay at ab diir mu de yëg mu tas ci bokki taalibe yi. Waaye nee na sëñ moom man na ma ko wax, wax ko keneen, wax ko keneen, waaye man daal lii def naa ko fi sama kanam ab diir mu door a tas ci taalibe yi. Loolu daal la nettali ci bis màggal gi. Nee na itam nee na ko na ngeen sant Yàlla bu baax de, ndax man kat lu ma am ci bis bi laa ko am, yéen lu ma am ci lu ngeen am ci bis bi ngeen ko am. Mooy yow ma axsul jasaay li ma liggéeyee Yàlla yonent bi lépp ci bis bi dama ko fay. Nee na itam bi muy ñëw njaareem nelaw njaareem itam wax na ni sëñ bi bëgg gi mu bëgg njaareem, astafa bëgg gi mu bëgg Tuubaa dafa taxan tubaab yi sëñ Gaawaan ak sëñ Mourou Moussa ak sëñ Cheikh Thioro ñoo ñaan sëñ bi tubaab yi ne ko dañoo bëggoon su amee 6 weer njaareem am 6 weer Tuubaa, ndax dafa wax ne dëkk àdduna yëpp de Tuubaa ma ci gënal waaye dama ci am gàllankoor, ndax moom du leen ñaan dara. Ne bañ nangu loolu, ne mu am 6 weer yi nga xam ne wax nañ ni dafa war a dem Tuubaa. Nee na kilifa yépp ñëw bëgg koo gunge si. Nee na mu jëkk ba suuf sedd mu woo leen, njëkk ni xanaa nelawoon ngeen de. Suñu Masamba Kanni ni ko waaw war na am de. Mu ne ko yéen de du ma leen nëbbu, du ma dem, ndax bi may liggéeyee sama borom ci biir liggéey bi dafa am bis mu bëgg a julli, fi mu bëgg a julli xat lool, soldaar seen saw mi ngi ma jege lool, ne nga xam ne bu ma bëggul sama yére rek danaa sujjóot ci sobe. Nee na ma ne tekk ni sama borom may ma joor gu neex a sujjóot, mu sujjóot sujjóotale sujjóot boo xam ne koo ma sujjóot mosu koo def. Nee na mu ne ko may naa ko waaye ne wax ko fu mu ne. Nee na kere ba ma nee na ma jóge fa dem gànnaar muy ak joor ma def ma fa ñu ne ma du foofu. Bi ma dikkee Jolof laa ñu ne ma du foofu. Kere bi ma fanaan see njaareem ñu ne fi nga doon ñaane gi mu ne na rus naa malaayika yi nga xam ne dañoo seeroon may waxanteeg sama borom loolu mooy sujjóot feneen fu dul fii. Fekk ruugaa gi dama ko dikk du ma fi jóg, saa bu ruug gi dem noppee dama ko dikk nag nañ ma yóbbu Tuubaa. Daal di nag dëkk bi it kat du ma ko tudde Tuubaa, du ma ko tudde Daaru Salaam, du ma ko Al-Buqaatul Mubaarak laa koy tudde. Daal ni garab gii ma toog kat maa ko jëmbat ci sama loxo bii di ko suuxat ci sama satala bare ba tey jii maa ngi ron nekk ci ker gi, te kat fii lañ ma jëkk jëkk joxe ñamu àjjana. Ndekete loolu ay waxi baatin la, ndax garab gi moo tolloog nii ba mu wàcce bi liggéey. Nii boobu it ab secret am na ci, ndax fii ne bokkut ci biir kër gi, ci penc mi la bokk. Sëñ Mbàkke Jaxate moso bi sëñ Asan di aji dem di ko tàggu, àgg na ci nee na sëñ bi bi mu ñëwee njaareem ci kër kumaanaa gi la newoon, ne am na fa 6 weer. Bu yor yore nag mooy doxantu ñëw ci tund bi. Nee na boobu am na bambara bu fi am tookaru ñam bi. Nee na sëñ bi ñëw mbaar mi fi def mu ron toog ci mbaar mi ne ko dama bëggoon nga jaay ma tool bi. Mu ne ko waaw, mu waxanteeg moom. Sëñ Mbàkke Jaxate nee na foofa laa bàyyi sëñ bi ñëw ci kër ga yanoo fa saako, jël fa saako ngurdu bu def xaalis, xaalisu ngurdu ak ay lam. Ne mu dikkee sëñ bi ne ko ko bëcc, mu ne ko liggéey moom a gënal tool bi, mu dal koy jaay. Léegi xam nga loolu mel na ni moom jënd na ko. Li nga xam ne mooy penc mi it bi mu bëggee def jumaa ji dañ koo def titre foncier def ko ci turam. Moo tax nii boobu nga xam ne fi la génne sëñ Moulay nee na bokkut ci kër gi, lim jënd rek fi ci la ko def, fi la ko defee, ndax bëggut seen dara. Nii bi fi ne ci penc mi la bokk.
Penc mi nga xam ne ko dafa mel jënd na ko ñaari yoon, ndax jënd na tool bi ci bambara bi, jëndaat pàkk bi ci tubaab yi, titre foncier bi nga xam ne laalul ci titre foncier ci foofa dara. Ci boo ko seetee sax ni ñu ko defee dafa mel dafa sës ci miir bi, dafa génn ci biti. Mais foofu nee na ak maanaam ak bëgg bañ leen a bëggal dara moo tax néeg bi fi la wàcce ab liggéey.
Ci yan date lay war a toll?
Ci xam naa nag màggal gi moom sëñ Moulay nga fa dem 1920 ci mujjug 20, xam naa 1921 daal mooy cosaan, ndax booba dafay door a dem rek 1921. Date bi mu wàcce liggéey xam nga 1927 la di isroona Muharram. Nee na itam mas na koo woo, mu ñëw, mu ne ko: Moulay day dama bëgg ñëpp dem Tuubaa, ndax fu mu mas a nekk xéewal yi day war fekk si ma, waaye nag xéewal yëpp nga jëm Tuubaa, ku bëgg ci xéewal yi demal Tuubaa. Ndekete booba waajaay bi muy waaj bëgg dem Tuubaa lay misaal. Man daal mas na ko wax.
Bi mu ñëw Tuubaa, ñan ak ñan la àndaloon ci?
Ñi mu àndaloon.
Maanaam bi mu ñibbisee Tuubaa.
Waaw.
Ñi ko gunge si woon ci kii bi.
Waaw, ñooñu li ma ci xam mooy ni mu waxee daf ne bi sëñ Modou Moustapha jógee Ñaaxeen ñëw gis mela woowee, nee na dafa daal di dem ci sëñ Balla Coro, fa la yendu, ne kenn lañu yàqalu leen dara, mbooloo baa nga fa, añ nañu, naan seen ataaya ba ca guddi, muy talaata ci guddi, nga xam ne talaata ci guddi lañ ko fa jële. Oto sëñ Balla Coro lañ wax ne lu lay boo xam ne ku ñuy wax ay Géey, Aliou Guèye moo yoroon oto ba, moo ko moom. Waaye nag jamono yi nga xamee ni ñu ngi dem daa fekk moom mu génn oto ba, keneen a ko yóbbu, ku ñuy wax waa ji Ndooy, Ablaye Ndooy moo dawal oto ba. Oto ba it dañ ko ne rek demal ba ci pénc ma nga taxaw fa, moom xamul lu mu doon. Bi mu arrière ba sës ci pegg bi, ci bunt bi, ci seng bi, dañ faa daj ay seng. Booba ña ko gunge woon sëñ Bassirou jiitu ak ku ñuy wax Cheikh Khary Dieng, moom sëñ Bassirou, moom ndey sëñ Bassirou ñoo bokk lépp, ak sëñ Mat Lamine Diop ak benn noddukat bu ñuy wax Mouhamad Mahmoud. Ñeent ñooñu moom xam naa leen ci. Biñ demee ba toll sëñ Moulay moom boobu yëgul loolu moom, ndax waxuñ ko kenn, waxuñ ko kenn. Ñoo rocc sëñ Modou Moussa demutoon moom. Biñ dikkee itam ba agsi, defe naa maam Thierno jëli nañ ko wala xam nañ ko, fekke si na ko. Sëñ Fallu nga Ndindi moom jëli nañ ko. Sëñ Mbàkke it mi ngi Gede, jëli nañ ko. Sëñ Modou Xari nee na sama baay dafa dégg oto bi mu yëngu, mu ne ma: Moodu, mu ne sa kër baay Mbàkke de mel na ne oto taxaw na fa, dama seet ko ba xam. Nee na ma ñëw fekk oto ba dem, ma topp ci ruy oto bi ñëw ba ci jumaa ji rek fekk fa xew loolu xew. Ñu sëñ Mbàkke gis ma daal di kooku Moodu, ma ne dikkal jàppale leen. Nee na ñu ko doon ci la bokk. Mais ba nga xamee ne noppi nañ itam, xam nga ñu bare ngi naan loolu sax bëgg naa koo leeral. Dafa am ko ma ne am na ku dégg ñu ne sëñ Mbàkke ba mu koy jullee dafa am xaal ba jotu ko àggale, keneen a ko àggale. Waaye déedéet, demewul noonu, ndax sëñ Mbàkke moom sëñ Jaañe nee na ma, sëñ Abdou Lahad nee na ko man day ko xamut diggante sëñ Mbàkke sëñ Tuubaa man du man, ndax bañ ko indee foofu fii Ceerno ngi fi, sëñ Gaawaan ngi fi, sëñ Fallou ngi fi, sëñ Modou Moussa ngi fi, mennum sëñ Mbàkke Moo wéeru ci garab gi di jéego di jéego ba ni fii de la waxoon ne nañ koy def. Daal di mandargaa ngi fii moo xam ne maag moom noo ko fa bokkoon def. Ba ñu sàkk barab bi gis nañ jën boo xam ni sëñ Mbàkke yëpp moo gas moom ba yor ko ca. Moo ko taxawee itam. Wax na ni itam sëñ Modou Khary moom moo ma nettali loolu, nee na bi nga xamee ni noppi nañ ba war ko suturaal, dañoo dégg ak nodd ca Gede. Sëñ Mbàkke daal di ne nañ julli, moo jiite ñu julli ba noppi door a àggale lañ doon def. Kon kooku kon tàgguwutoon na sagoom booba. Nee na itam sëñ Mbàkke nee na ko mu dund mbe day xaacu na fa, waaye dama ko ni bañ la yar tey a taxan. Mu daal di noppi. Ba mu jullee fajar ba noppi nag la waare daal di dellu.
Xam naa bëggoon tamit ay tuut loo xam ne dañ ci barkeloo ci waxi sëñ bi yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci sëñ Moulay.
Waaw, loolu day am na lu mu wax, nee na day sëñ bi de nee na ko bi ma ne bëreet di liggéeyal Yàlla ak yonent bi, dama bëggoon réew mu ne ci suñ réew mi ma dem fa taal fa ab taal, sàkk ku fa ku ma fa teg muy gindi ña fa ne. Nee na bi ma jógee saytaane daa jóg laxasu. Nee na sëñ Mbàkke nee na jamono yi xam na 40 nit ñu sëñ bi defar yoo xam ni mën nañoo naaw ci jaww ji ngir àgg ci seen borom. Waaye nee na saytaane daal di laxasu ñi kii kat su ma seetaanee dana jeexal sama liggéey dana yàqu. Nee na daal di koy xeer ci nasaraan bi, waaye ne fekk na xamul ni kat loolee man moo gën ci man. Loolee moo gën ci man, ndax la may liggéeyal sama borom wéetam koy may. Moo waral tukki boobu. Tukki bi nettali na ci lu bare bari. Wax na ni julli géej gi nee na moom sëñ bekk ko nettali moom. Nee na waxtu takkusaan la. Nee na dafa jàpp ba bëgg a kabar, am jigéen ju sew ñëw laal ko. Nee na mu fasaan njàpp, nee na si njàpp ma sax laal googu ma laal tëjut sama njàpp, waaye innamal musrikuuna najasun ji moo ma taxal jàppaat. Nee na bi ma jàppee mu del si waat def noonu. Nee na ma xam ni suuf si ak jaww ji ak ndox mi ñooyam ci suñu borom, lépp ndigalu suñu borom rek la ñuy déglu. Léegi nag naa jëf ndigal ba lu ma ci fekk rek baax na. Nee na def nañ xar baax la, waaye déedéet du xar baax. Nee na bi ma sànnee der bi ci kaw satal ga sax ñoo ma ko jox, ma jàpp julli. Waaye nee na pàkk bu Tuubaa kat lañ ma indil, ma julli ca. Bi ma noppee it ñoom ñëpp ñu ngi may yërndu, waaye bi ma noppee ma jaar fa ma jaaroon jël si waat. Loolu neen ma ko. Nee na itam ahlu badri nit nee na fekke na ko, xam nga lu ci ne junj na ko ci xasidaam googu. Ndax nee na lu mu ma wax, lu ma nett, lu ma waxut, lépp lu mu wax rek danaa ko mën a nett, waaye bu ca keneen duggee rek du ma wóolu, ndax xawma, bëgguma ca ko la mu wàññi ci. Nee na ahlu badri itam nee na dafa am bisub alxames, yoroori alxames, ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dikkal ma, wax ma ne ma liggéey bi mat na, Yàlla gërëm na la, gërëm naa la, ngërëm li doj yi seere na ko, garab yi seere na ko, ndox mi seere na ko, lépp lu Yàlla bind seere na ci ngërëm. Liggéey bi mat na, gaaw bii na ngay ñibbi. Nee na ma tàmbali di fa sama yére, ñu defee ni nee na ñu ngi may reetaan kat te xamul ni sama yére ñoo ko nar a yanu. Nee na fekk na la tax mu nettali loolu, nee na daa am tubaab bu ñëw boobu ñoom Buso bi ñoom ñu nga fa toog, ñu jëfandikoo ci ñam ba noppi, tubaab bi ànd ak sëñ Mourou Moussa ñëw jox ko loxo ni ko ndax xam nga ma?
Mu ne ko war naa am de. Mu ne ko ña gisoon sa armée ba ca laa bokk. Fekk noonu nañ ko kat bu ko wax. Mu ne leen bu ngeen ko wax du ma ko wax. Bi mu waxee loolu nag daal di nettali nettali na mu demee woon mu daal di waaw kay dikk leen nag. Dañ ma noon bu ko waxee ginnaaw wax nañ ko sañ naa ko wax. Nee na daal di nee na ca gaaw rek ca ajjuma ja ñu dem ca tefes ga def fa seen yooyu ñuy def sangu def fa seen waaw yooyu ñuy def. Nee na ahlu badrin wër leen ak ndombo, kenn ku ne yaa ngi waru naaru góor wax ni xamuñu naaru góor ma nga toll na musuñ ko gis, nit ñi it seen tolluwaay musuñ ko gis, ñu wër leen ak ndombo xamuñ fu ñuy jaar. Nee nañu fe noonu ma ko waxee bi ko Rasulullah dikkale wax ko loolu. Nee na bañ demee di def seen loolu ñuy def ñu wër leen ak ndombo. Nee na ñu tiit lool. Ne nekk na ba jant bi di bëgg a fenk, ahlu badri ni wuseet bàyyi leen. Nee na la gën a jafe ci ñoom de seen kilifa def na ko, summi mbaxanaam ak i dàllam joxe ñaari loxo ni ma ndax luñ gis gis nga ko. Mu ne ko ana lum doon? Mu ne ko dañoo gis xare boo xam ne bii de xajut ci nun, dañoo bëgg nga wax foo bëgg rek ñu yóbbu la fa. Mun na xanaa fi ngeen moo jële woon rek. Nee na booba nag sala yére yi bari na lool ndax lu ne jox nañ ma ko. Suñu mu lay nee na bu mu dikkee ku mag ñëpp wodd na leen. Nee na ñu ne ko nag sa jëmm ji kat moo ko fi indi woon, waaye sa bagage yi moom na nga koy fay ndax moo munu bato bi. Mu ne ana lu ma ciy fay? Ñu ne ko 100. Mu ne baax na. Nee na fu ma jaar rek ñuy sànni xaalis mu agsi man jël leen yéen ci moom. Daa biñ ma ne ndax liñ gis gis nga ko, ma ne ana lu mu doon? Nee ñu wax ma loolu, man leen ba ma ñu ne man leen waaw maa ngi ma ànd de. Ñu ne kañ ngeen ànd? Mu ne ba ma jógee ba tey mosoon na teqale ko. Ñu ne ko kon nag dimbali nu rek, wax foo bëgg rek ñu yóbbu la. Mu ne fa ngeen ma jëlee woon rek. Muy saw ñibbisi gi. Nee na bi mu agsee nee na booba waa kër Ibra Faal ak Issa Diène ñoo gën a bari ci dëkki taax yi. Man nañ ma fi seetal ku dëkk kër Ibra Faal wala ku dëkk kër Issa Diène. Ne nee na loolu ci saxbaan la. Nga xam nee na mi ngi ñëw ñu daal ko yóbbu Ndar. Nee na mu ngi fa ñëw 16 fan ci weeru saxbaan la fa wàcc. Mu ne gaynde gi nee na nett na, xam nga lu ci ne junj na ko ci xasida gi bu ngeen ko gisee. Lu ci ne rek junj na ko ca. Ahadu loo lay san dari yéen li fet kii wax na ko ataa bi kilaabin waaw. Nee na gaynde gi it nee na moom ca Ndar la woon. Neen dañ ko xiifal moom xiif lool. Nee na ñu tëj ko fi barab woo ma nag di ma ca yóbbu. Nee na mbedd su xat la. Ne bi may dox ba jub foofa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ni ma néeg ma ma ni su taxaw. Nee na soññe nañ ma sax defe damaa ragal fu ma jëm. Ne Rasulullah moo jiitu ma topp ci. Ne biñ ne kulbet rek gaynde gi maaru joob Rasulullah la gis daal di sujjóot. Ne Rasulullah ne faas ndiir génn bàyyi ma fa. Nee na gaynde gi raf sax defu ko. Nee ma nekk la may ne rek bañ jàpp ne lañ bëggoon am nañ ko. Biñ ubbee rek ne sala këm jëkk a yem de sala loolu ñuy wax yàqatu bay def na ko fa. Nee na gaynde gi nag dafa daal di tàmbali rek di fàdd ba jot a fàdd juróom. Ne benn tubaab ne ci kaw fetal ko nga xam ne su ko defutoon rek du baax. Nee na sonal nañ leen ca lool ndax moomuñu ko woon, dañ ko àbboon rek. Nee na dem nañ ci tribunal sax, dem nañ ci seen attewukaay yooyu tribunal. Nee na Ba loolu wéyee rek ma génn dem fa ma ne woon, fañ ko dalal. Dafa lañ bëggoon Yàlla sottalu ko.
Am na amatu yeneen jëm ci gànnaar gi, ñaari waxtaan wala yooyu.
Gànnaar yi day wax nee na ñoom bi nga xamee ni ñëw na Darou Manaan te ñu am tiitaange, xam nga 6 weer la am Darou Manaan. Bi ñu bisee nee na mook sëñ Baaxar fekk nañ sëñ bi Darou Manaan, boobu ñu ngi jàng. Nee na ñu yandu fa, nee na booba mburu la leen jox, mburu muñ dëbbu def ko ci këll def ci suukar, nee na jëfandiku leen, jëfandiku leen, mun leen ok bu alxames na ngeen ma yandu sil. Nee na booba sëñ Ibrahima leen di jàngal. Mu tukki nag sëñ Masamba Faaña xaw ma leen jàngal, bañ ko tàggoo moom nungu leen a bàyyi, nga xam ne gisaatuñ sëñ ba bañ ko fekkee Jolof. Ne ànd nag sëñ baa xam ne ñu dem Jolof, dem fa ne ba bañ ko ne sëñ Mbàkke nuyoo, ba mu ne bismillah, dafa jàpp ci loxol sëñ Mbàkke daal ne ana Mat Lamin Jóob, mu doo dikk mu ashaabul jannati hum fiihaa xaalidun, mu jàng xasida ko ilayka yaa xayra bariyati salaam ba mu àgg, mu bàyyi door a bàyyi loxol sëñ ñaan daal yéen a gone yu bari solo yooyee leen fàttewu Darou Manaan ji. Nee na nag wax na ni itam wirdu maaxuus foofa lañ ko joxe gànnaar. Nee na fii la ko Rasulullahi joxe yàq satan laa maanaam jox ko ko. Nee na it naar yi ba leen bañ fa yebal sëñ bi dañoo jàppoon ne ginnaaw nit ku ñuul la su demee duñ ko teg fenn. Waaye neen ba mu demee ndax dañ noon nañ ko yóbbu Madagascar, waaye ginnaaw bi ñu ne fee naar yi ñoom teguñ nit ku ñuul fenn, su demee moom jaam rek lañ koy jàppee. Waaye bi mu dikkee neen lépp ci naar yi dañoo jébbalu. Nee na am na kii Muhammad ibn Baddi neen dafa ñu ne ko siyaare ko ne ko dama bëgg nga jottali ma Rasulullah sama nuyoo. Bu mu desee mu ne ko waaw Rasulullah day delloo na la nuyoo. Raddu salaami min xabibin jaayi yeliixu li min ahrufil xijaayi. Sant nuyoo gi mu la nuyu Yàlla jottal lottal na xarafil xijaayi. Nee na Ahmadu ibn Badi moom nee na dañ caa teg ab diir, nee na mu nelaw. Mu sëñ bi wax bayit yooyu daal ne waaw moom de tàgge nañ ma ko. Laqad jaa ruuhul qudsi wa huwa mufarraju bi jundin asimin hiina ahmada yaxruju li ahmada inda Allahi ma kaana yartaji lahu baana baabun xayruhu laysa yartaju. Daal di ko jox ay fere ni topp leen biddiw bee rek da ngeen àgg ci gàdd ga. Ne fajar lañ fa àgg fekk ñu di ko denc. Mu jox leen xaalis bu bari ne bu ngeen demee su amee bor nañ ko ca fay, bu amuti bor na ko njaboot ga jëriñoo. Nee na ñaari bayit yooyu lañ tàggee Ahmadu ibn Badi moom, dañ ko bind rek tasaat di ko yóbbu ci naar yi gàdd yi. Nee na moom it ku baax la woon, Ahmadu Badi waliyu la woon. Nee na ku fonkoon sëñ bi la. Defe naa daa mel ni sax wérdu weneen la yoroon, wérdu xaadir. Ndax rajo laa yor, ndax su ko yëgoon du ko nangu. Ndax dama ko fekk dama bokkoon ci commission màggal gi, ma wax leen ko ñu ñëw. Bi ma ko waxee ni ko daañu fi télé, mu ne luy télé, ma daal di lëm ni ko ab rajo la. Mu ne bu fekkee ni day dañuy génne sama jëmm du ma ko def, waaye su fekkee dañ may laaj rek li ma laaj ma mën ko wax. Yàllaat bi ñu dikkee néeg bi xaw a leer, nga xam ne jotuñoo taal làmp.
Ci suba teel bàyyi si Njaañ ñëw nuyu ko ne ko biig de, ba mu ne biig rek ma wax ko ne ko yëgu ko de, bu ko yëgën dara du ko jar. Waaye yéeme na lool ndax ne ci sëñ Tuubaa de waxoon.